Imam Moustapha Samba ak ñoom Samba Lo.
Ndiaga lu bees.
Waaw, wuy ma. Boy.
Wuy ma baax baax day toog.
Wala fee la jëm ci bâche bi fee.
بها نجاة والفلاح سرور رجاء بها رباه والسلام المك حوت خوارق بدا أمير وتسم بدا كمثل أنبياء ما نهاية المك وحين ساوة التي خلق السماء والجنة المك أنت السبيل والذي لخطبائق بخدمة مكيف المك يا خير سير أما مساء فرد فلا حقي كون مولى في المرسل المراد جرمك بك ساد مالك كوني نور وسل جفا بنفسك بمن جلا والمرخم جرمك وأن يقود للنبي في عدد بلو سلام المخرب بلا انتهاء والمن جرمك وأن يقود للنبي في عبد البلو سلام المخرب بلا انتهاء والمخرب.
Maa ngi leen di jégalu bu baax, siyaare ñëpp, di ñaan Yàlla li ñu fi def lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Siyaare mboolem kilifa yi mu kàppaloo, jërëjëf. Nga xam ne bariwul lu may dem ci mbooloo sax di wax, waaye dafa fekk rek ne lu mun a ñàkk la. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay jàll baax sa waajur bu tedd bi mu kàppaloo, jërëjëf.
Waaw Baabu, jërëjëf. Maa xaar Baabu, jërëjëf. Dinaa leen woo kër ga suba wala gannaaw suba, ngeen ñëw fekk Seydina Muhammad su ngeen nekkoon am solo. Waaye imam Ali dafa imam sa mbokki sa mbokki imam dafa nekk ñaari imam Pape Samb mu ngi door a teew. Kon mbooloo mi ñëw defaraat toogaay bi, daal di jox Madior Mu daal di dugal imam, bu ko defee ñu mën a wóyale programme bi. Programme bi nag, leen ci soxla lépp mooy sikar, jàng ak tàgg Seydina Muhammad. Li ci seexu soxla ak waa kër gi yëpp, famille Kouyaté, liñ ci soxla lépp, soxlawuñu ñëw toog di waxtaan, déedéet. Li ñu soxla mooy kii génn àdduna muy Baye Ndiouga Kouyaté, nan ko defal ay istighfar, defal ko ay salaatu ala nabi, bu ko defee ñu yónnee ko ko. Loolu la fay bi soxla ak di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kër sa Assane Ndaw, ñu ngi lay joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan sunu borom gën laa defal tawfeex ak waa koñ bi yëpp. Kon nag Madior ak microphone bay la yàlla yi, bu ko defee soo noppee ñu àggali programme bi nga tàggat yeneen yaa ngi.
Jërëjëf Mamadou Camara, ni ñu ko waxee rek noonu la ñuy wéyalee, ndax imaam El Hadji Moustapha Samb
ak déglu ak déglu.
Ak sunu baay Pa Samba Lo ñu ngi doog a yegg si, te ba seen yéene jiitoo seen teewaay, te it ñu xam ne jëmm ji fi jógee ñoom ñëpp ñoo ko bokk, muy Baye Ndiogou Kouyaté. Kon ñu def lu dul ba ñu guddee rek daal di jublu ci imam Moustapha, bàyyi ko kàddu njaalam Youssou Kouyaté. Sunu imam Baye Moustapha ànd ay kàddu njaalam jëmale ko it ci doomam muy Cheikhou Kouyaté. Macha Allah, di ñaanal sunu baay Baye Ndiogou, Yàlla na xippee àjjana ak bépp mboolem jullit ci barkeel Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon imam, bismillah.
Mbooloo mi, imam.